Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahib liya warzuqni kun ana dayqi azila ajilan bil bishri mahmadin hatta atuma li din ilahi arkana yasir ju'ani li tuuba wahmini waqini adal wara wa tudib li maskana kasama wal adi wal ahbi ya musharikin ya muskuban ajib salli bi sallim hasanati Muhammadin wa tahli fatin bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun muslimina wa amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa Al Abdu Xadim, waa Al Ibada wal Xidma, waa Atrabi Ruhya, bu ñu waaye mën di déggee, ñu ngi leen di siyaare ci magal gu tëdd gi. Kon magal gi tàmbali na muy timisu 17 yi ñu ne yaakaar fekk fukk timisu 18 ka Yàlla ñu ko jéggi ay yàgg yàgg. Kon magal gaa googu noonu ni ko Sëriñ Saliou waxe woon. Kon de xanaa kon suba jàmm, kon tisbaar jëkkoon ba takkusaan jëkkoon mooy dëgg dëgg magal ga, dëgg dëgg magal ga. Xam naa ñaan googu Moodu, ñaan googu moo joxe woon ci di sama soit digle woon ko ci magal gu jëkk ga. Kon nga boole ko wax ji nga xamante ne kon ñaan nga moom it bu subaa fu waaye man di ne mu defal ko sëñ bi, yéene ko yor ba muy sunu addi yi magal gi. Lu mel ne Muxaddamatul Amdaax ku ko mën a durus ci bis bi, moom it mu durus ko, wala yooyee gis bu mooy Muxaddamatul Midaadi yi, waaw yooyee ay ci bis bi moo xam guddi tey ji lay doon, guddi tey ji wala suba ba ci timis ja fokk waaye ci mane Alxuraan ko kon moo gën na kawe. Lixlaas ko dana am ci ñaan googe, waaye ko mën a defaat yeneen lixlaas it wala saari Alxuraan yi loo ci man rek dafa ko di surtout ak yent bi alayhi salaatu wa salaam ak sunu sang yu baax yi, sunu waajur yi ak sunu maam yi ak sunu mbokki jullit ñëpp rek, min adama ila nafxi fi suur. Waaw, ñu ngi koy fàttali li lool, fàttali lool. Bernde yi it mu bañ a doon ak yàq, ku ko mën a àgg la ci ña ko soxla nag loolay gën. Waaw, moo xam alal lay doon, moo xam aw ñam lay doon, moo xam ak cot lay doon, moo xam wax ju rafet lay doon. Waaw, loolu lépp sadaxatun xawlun ma'ruufun xayrun min sadaqatin yatba'uhaa asaa. Waaw, kon bernde kon dana nekk ci ay wax, dana nekk ci ay jëf. Waaw, waxtaan yi nga xam ne it dalay tax a tiit, dalay tax a sopp Yàlla, dalay tax a sopp Yonent bi, dalay tax a sopp Seex Xaadim, ko ma digal bi baax na. Xanaa ko noonu rek, waaye moytu nag waxtaan yi nga xam ne dalay tax a ritaax. Suñ naar suñ maam ji dara wax naan ritaax wóorut, ritaax wóorut. Yaakaar ne am nga garanti lu mën di rëy, yaakaar ne am nga garanti si sub xaj jëlaani boobee mu dajeeg seytaane yor ay jéng, mu ne ko yaa ma la woon jéng yi foo ko jëmee? Mu ne ko xanaa ci tànki ci waqi góor Yàlla yi. Mu ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Abdou Xaadir Jeylaani? Mu ne ko kooku de bu doon aw fas du ma jaral ngalaab. Su fa jaayeen tiit dugg àll bi, te boobu te fekk na kat su ma defal na ko 70 qualité yoo xamante ne ko du ma dugal ci sa mbir maanaa dara ay pexe. Waaw, moo tax ci kon adduna nag kon wóorut. Yàlla na Yàlla dugal ca waxi sëñ bi wajaal taxarruki maxsukuni bismi baladi sawtum kii nii. Yàlla sarax lu leew luñ ko mën a jaamoo, lu leew nag yombut, loolu yombut, waaye Yàlla ñu ci Yàlla may dimbale ba mën koo jaamu. Ñu ko jaamoo ba noppi Yàlla dimbale ñu, sarax ñu nangu ko. Bu ko nangoo nag it mu sarax ñu fulal ñu ko, ñu ko fulalee mu sarax ñu dencal ñu ko fu yàq du dul yegg. Asalaamaaleykum taala aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.